Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñëwaat ak yéen sunu quatrième épisode, maanaam ñeenteelu jotaay ci séminaire bi nga xam ne ubbi woon nañ ko, tàmbali woon nañ ko, tuddee ko Ashifa, muy silsile bii di Ashifa. Gis naa nag sama sëriñ, ndeysaan, si Ibrahima Fati, yàlla na Yàlla sàmm ko te aar te dëgëral ko, mu noonu ay médicament. Waaye ñii de fi mu ne silsile yi ni muy def ci ñoom fi mu ne moo raw ne médicament def ci yor ci yaramu ko tawat. Sant suñu borom bi tabaraka wa taala. Tey moo war a nekk sunu ñeenteelu jotaay ci 50 question yi nga xam ne daaloo nañu dañ leen ko laaj. Bu jeexee rek ñu pare ci ñoom bu soobee suñu borom taala. Ta waaye balaa loolu, yaakaar naa juróomi question jàlloon na, dañ koy tënk nañ ko bëggee woon ci njëlbeen gi, mënut a demee noonu ndax day gudd, moo tax dañ koy tënk. Moo tax tey juróomi question dina ñëw bu soobee suñu borom bi tabaraka wa taala. Waaye bala maa tàmbali épisode tey bi, dama am ñaari jàngat. Jàngat bu njëkk bi mooy sant suñu borom bi tabaraka wa taala ci ne suñu borom jàppale nañu bu baax a baax a baax a baax, ndax bi ñu tàmbalee sawara bi léegi, ma ànd kook Ibrahima Faati ak gaañu baax ñi, ñoom suñ Seexuna Saaliw, lisaanul xaal, alxakim seen, alquran ak sunna, muy Abdul Hakim ak gaa yi. Damay léeg-léeg damay ilafin, maanaam ñoom liggéey bi suñ bi dafa defee. Bokk na ci njëriñ yi gën a rëy rek mooy suñ Moustapha Mbacké Nurullahi, nga xam ne moom bokk na ci ñi ci dellu ginnaaw, di ñaan suñu borom taala, suñu borom tawfiix te nangul ko ak tuubam, ak ñeneen ñi nga xam ne man ci samay loxo lañ jaar, nga xam ne seen ak tuub ci jëmmam dañ maa ba wax ma ko. Ñu ñëpp ñu ngi ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala, suñu borom nangu leen seen ak tuub, génn ci yu bon yii, kennal maan yi, pas-pas yu bon yii nga xam ne dañ koy def ci boppi ndaw ñi. Loolu mooy bu njëkk. Ñaareel bi, bala maa tàmbali système question bi, mbokk yi, nañ déglu seen kilifa gu mag googu yi di Cheikh Lo Touré, nga xam ne mooy kooy la gën a mag suñu jotee ji seen ñoom. Cheikh Lo Touré, Abolo ak Sëñ Saliou Fall. Sëñ Saliou Fall moom mooy nekk ci yëf yi, waaye seen kooy lu mag loolu di Cheikh Lo Touré, nga xam daa nekk mën nga ne mooy taarif di leen jox. Boo yu ndaw yi ngay gis ñu naan la Borom Tuubaa mooy Yàlla mii ñuy jaamu, yaa rabbana yaa hayyu yaa qayyuum ees bayit boobu daanaka boo yu ndaw yi sax mokkal nañ ko. Kenn maan yu ndaw yi nga xam ne xamuñu dara, koo ci mbécc fi mu ne meew moom nampoon ci yaayam day génn, ndax xale la, xale laa bëgg a wax. Mokkal nañ bayit boobu fi mu ne bu pare gëm ko. Tey léegi mbokk yi, nañ déglu Sëñ Cheikh Lo Touré bala maa tàmbalee question yi.
Di leen nax, di leen wax keneen ku dul sëñ bi, loolu du lëfal ndeyam, loolu du lëfal ndeyam. Ma ne ma li ma wax dafa leer, dama ne ku dajale jaam ñi te waxoo leen keneen, waxoo leen ci keneen ku dul Sëñ Tuubaa, waxoo leen lëfal ndeyam. Jërë ngeen.
Balaa dalaa xëy, damay jéggalu ci li ma teg, ndax waruma koo teg, ndax waaye nag sharia may na loo xam ne munkar la ak fisq la, nga bëgg koo leeral, danga ko faaw nga gaaral ko, waaye ay teggin mayewutoon ñu di ko teg.
Jooju wax leer na nañ.
Di yor jaam ñi di leen nax, di leen wax keneen ku dul sëñ bi, loolu du lëfal ndeyam.
Maanaam gis ngeen wolofal yi ñaaw yi muy wolofal, saaga yi mu saaga, maanaam ay saaga, maanaam toog kii daggi saagay ndey, nga xam ne dagg na fi ñetti saaga, ñetti yoon saagay ndey, toog ci pénc yor am micro ne da ngay gindi ay nit, da ngay jàngal ay nit, sëñ bi di dagg saagay ndey, ay xale di lay déglu. Moo tax yëf yi maanaam du ak réer dong de, waaye ak réewande daal, ak réewande, maanaam yëf yi du ak réew dong, waaye ak réewande da cee rax, réewande gu metti da cee rax, ak réewande ba pare ak rakkaaju. Moo tax am na ci loo xam ne xam-xam du ko lijjanti, am na ci loo xam ne jàpp naa ne ci ña ko Yàlla mën loo ab yar moo koy lijjanti ci dama foog du ñu ñëpp nag. Xam ngeen Cheikh Lo Touré mi nga xam ne mooy si taxaw di dagg yi saagay ndey, ku ñu wax leneen lu dul lii dagg saagay ndey, saaga wu ñaaw sëñ bi, ay xale yi ndaw di ko dégg. Loo ci gis gone, maanaam kennal man bu munte saaga, man gisuma ko, waxuma amul nag, waaye man gisuguma ko. Koo ci gis xanaa kay dañuy rawante, dañuy tanente, waaye këla ña la gën a nekk mag sax ñoo la dàq wolofal fi mu ne. Man fi mu tey suba am na ku ma ci woo koo xam ne mag la, am na 40 ans jëm kaw, waaye fi mu ne maanaam saaga yi ma saaga, maanaam wolofal yi muy wolofal sëñ bi, maanaam saaga dafa nekk seen cat la yi nga xam ne mën nañ ko def te duñ ko yëg, ndax tàmm gi ñu ko tàmm. Léegi sëñ bi kooku maanaam lan ban njëriñ la amal yoon wi? Sëñ Tuubaa lan la jàngale ci côté boobu? Awid lisaanaka qawla al xayri tuxda bihi.
Inna lisaana lima awwadta ya'taadu. Loolu njàngaleem Sëriñ Tuubaa la. Maanaam saw làmmiñ danga ko war a tàmmal lu baax. Waaye li bëggoon a leer rek mooy gis ngeen seen njiit lii, bu fekkee gaa yi seen njiit li nga xam ne moo leen di dugal ci mbir yu mel ni ñu di ko roy, muy Cheikh Lo Touré, màgg borom, moom lañ koy woowee, màgg borom lañ koy woowee, mooy taxaw di daggi saaga yi ndey ci anam gëm gën a ñaawe. Léegi kii moo lay gëmloo ni ñii Sëriñ Tuubaa ji ñuy wax baaxut, léegi ñëwal ma jàngal Sëriñ Tuubaa di taalif di la jox. Loolu yaakaar naa kenn ku nekk war na ko mën a attal boppam. Léegi nañ ñëw ci question yi. Juróom benn question bi mooy kenn maa ne dañoo wax ne Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla. Ñeneen ñe ne déedéet, du Yàlla de, waaye daa sàkk Yàlla. Maa moom du jëmmi mooy Yàlla mii, moom moo sàkk Yàlla. Yàlla am mbindeef la ci mbindeef, Sëriñ Tuubaa ko sàkk. Wal iyaasu billahi tabaraka wa taala. Wallahi la suñ borom waxoon nasaraan si, maanaam laqad jitum shay'an iddan takaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibaalu haddan. Ñenn ñi ne moo sàkk asamaan suuf, sàkk mbindeef yi ba pare jox suñu borom léngi yi, wal iyaasu billahi taala. Yéen ñëpp moom question yi, gannaaw moom mooy Yàlla te Yàlla mbindeef yi moo sàkk mbindeef yi, naka juróom-benneelu question bi ci mbirum Sëriñ Tuubaa ba tey, naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne ay mbindeefam ñoo koy gindi mu doog a gindeeku? Bu ko ay mbindeefam gindiwul day nekk ci ak réer, maanaam du gindeeku. Yàlla ju mel noonu naka la ko xel di nangoo? Sëriñ Tuubaa moo ko wax de. Dem dellu ci xasidaam gi tudd Chehru Ramadan sirri, lan la wax? Hadaaniya allahu hidayatan nafat kulla shaqawatin wa kulliya shafat. Lii moom daa bëri lii, maanaam alhidaaya di sant suñu borom bi tabaraka taala ci gindi gu mu ko gindi daa fees dell ci ay téere, waaye man maa tànn bayit boobu, ñetti bayit laa ci tànn exemple ci hidaaya bi. Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom bi tabaraka wa taala daf ma gindi, gindi goo xam ne moo dàq lépp luy texee di waris ma. Naka la xel di nangoo mu nekk Yàlla, sàkk Yàlla, sàkk jaam, wal iyaas billah, comme ni ngeen koy waxee, ba pare wëlbatiku jaamam yi mu sàkk di ko gindi? Yàlla joo xam ne ay jaamam ñoo koy gindi mu doo ko gindeeku, bu ko ay jaamam gindeeku ci ak réer lay nekk. Kooku lu mën a nekk Yàlla? Nan nga mën a muusee ak waane ba dugal ci sa bopp bi ne kooki Yàlla la? Loolu lu ko am xel mën a nangoo, sëñ bi? Xanaa du ngeen xalaat? Maanaam da ngay tëddal rek nga xalaat. Lii ne boo gisee ma ci sox du caa génne, ñenn ñi dañ koy wax ngir mer, am na ñoo xam ne dañ koy wax ngir ñéeg, gëmuñ ko de. Am ñoo xam ne dañ koy wax ngir dañ cey dund, waaye am na ñoo xam ne dañ koo gëm. Man ña ko gëm nag fi ñu ne ñooy sama problème, man ñooy sama problème, man ñoom lay jàmmaar lool, ñoom ñëpp lay jàmmaar lool, waaye ñi ko gëm ñooy objectif bi. Ñaareel bay bi Sëriñ Tuubaa nee na hadaaniya al yawma wa inni shakiru lahu taala wa ala wa dhakiru. Yàlla ci jëmm moo ma gindi. Naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne ab jaam moo koy gindi? Moo sàkk Yàlla, Yàlla la, ba pare ñu koy gindi. Dañ koy gindi muy doog a gindeeku, buñ ko gindewut day nekk ci ak lëndëmuk réeraange. Waaye suñu borom, waaye moom dañ koy gindi, ka koy bind nag mooy boromam, ka ko moom te bind mbindeef yépp. Kon kooku mënta nekk Yàlla, sëñ bi. Beneen bayit mooy ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftu lkulla wal qalbu xaashiu, ma ngi ca waqaani xafidun qaahiru. Maanaam foofu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ni maanaam maa ngi jëm ci suñu borom bi tabaaraka wa taala ànd ak alxuraan ak sunna yi nga xam ne ñoo may gindi. Naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne ay mbindeefam ñoo koy gindi? Loolu mooy premier juróom-benneelu question bi, tontu leen ci. Juróom-ñaareelu question bi ci mbindum Sëriñ Tuubaa ba tey, naka la xel di nangoo Yàlla juy jooy? Yàlla joo xam ne day jooy. Xam nga Yàlla juy jooy moom fi loolu dara gën a koo yéeme moom. Yàlla juy jooy, naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne moo sàkk bi pare wëlbatiku nag di jooy? Lan lay jooy? Te Yàlla joo xam ne jooy ay jaamam yu faatu lay jooy, te jooy yam leen di jooy, jëmmi jooy yi ci jëmam ab yool ak ngërëm la ci yaakaar, ngërëmal jaam ñi. Yàlla joo xam ne maanaam ay jaamam gërëm ko la bëgg, kooku si mënta nekk Yàlla. Moo tax bokkaale daa bokkul ci fitram doomi aadama. Moo doomi aadama bu ko defee rek faaw mu tanaaxut, ndax bokk daa def loo xam ne bokkul ci fitraam daal. Sëriñ Tuubaa nee na te xuqal bukaau ala saadaati amwaatin tabki l araadi alayhim kassamaawaati. La la ci teg abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwaana man fihi gaabu lil xalaawaati. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi leen di jooy. Yàlla joo xam ne ay mbindeefam yu faatu lay jooy, loolu mën a nekkee? Kooku kay mën a nekk Yàlla, sëñ bi? Kooku kay leeral na boppam. La ma leen waxoon rek ngeen kaddi kaddi, Sëriñ Tuubaa set na ci wicc, set na wicc ci kennal maani, moo ko wax. Walishhad bi anni la udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljanba. Moo waxaat ne barra ani ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saarati damin. Kon Sëriñ Tuubaa moom bind na ci xasida yi luy fir ne kennal maani yi moom set na ci wicc, maanaam leeral na luy firndeel ne moom set na wicc ci kennal maani, loolu daa leer.
Sëñ Tuubaa waxaat na ne: aahin ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqata almustafa xayrul bariyat, aahin ala faqdi saadaati alladina madaw bi ma madaw min zaxiratin ajibaati. Kooku mënta nekk Yàlla, sëñ bi. Loolu mooy juróom-ñaareelu question bi. Juróom-ñetteelu question bi mooy naka la xel dina ko Yàlla joo xam ne day maanaam yërmande mbindeefam la yaakaar, maanaam yërmande mbindeef yi képp la yaakaar moo koy mën a xettali. Bu ko ay mbindeefam yërëmul du problème. Ci su ma nee Yàlla joo xam ne nag ci seen pas-pas moo tax may wax, ndax dama leen radd, faaw ma fekk leen ci seen laazim su dalu Yàlla. Waaye nag su ma nee Yàlla joo xam ne kanaa yéen a wax ne Yàlla wala yéen moo sàkk Yàlla, Yàlla ci mbindeef yi la bokk. Cheikh Lo Touré moom am na ci bayit boo xam ne Yàlla mooy gën gi mbindeef. Loolu moom ak réer moo ko yóbbee, ndax ñàkk a dégg luxal arab yi moo ko yóbbee ba mu kasara raaga. Loolu yëpp ko ma ne allahu xayrul xalqi, wal iyaazu billahi taala, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu yi. Tey naka la xel dina ko Yàlla joo xam ne yërmande mbindeefam yi la yaakaar ngir mën a mucc? Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Boo demee ci Ikfini dafa wax ne: anta rahimu alladi arju bi rahmatihi an la ulaqiya durran minka ya Allah. Yàlla yaay aji yërmande ji nga xam ne ci sa, maanaam ci sa yërmande ci jëmmam, yërmande ji nga yor ci laa yaakaaree bañ a daja aw lor. Bayit bi mas na ma romb ci Baqiya, ab xabru boo xam ne ko fa bind. Moo tax ak réer, Yàlla ci Yàlla musal. Te kennal maa nii ñi ëppal ci kennal maa nii yu réeraange yi nekk yëpp ak réer moo ko waral. Kon Yàlla tontu leen ma ci question bu Yàlla. Sëriñ Tuubaa waxaat na ci xasidam gi tudd Rabiul Awwal, nee na: rajawtu rabbiya wa xaqaqa rajaa waliya laa yaqdi waliya laa yufdi adan wa xaraja. Yaakaar naa saa borom, saa borom sottal yaakaar ja. Naka la xel dina ko Yàlla joo xam ne ay mbindeefam la yaakaar? Sëñ bi waxaat na ci xasidaam gi tudd Lillahi rabbil alamin, lan la wax? Rajawtu fi xidmati lmaaxi huna wa gadan jazlan aziman yajurru l am na wa raxada. Kooku Yàlla yu yaakaar mi yërmande mbindeefam. Juróom-ñetti question, tontu leen ci. Juróom-ñetti question bi mooy naka la xel dina ko Yàlla joo xam ne ay mbindeefam ñoo koy aar ba du feebar, ñooy dox diggante mu feebar, maanaam ñoo koy dimbale aar ko ba du feebar, ñoo koy xettali ba du feebar, ñoo koy faj, ñoo koy dimbale. Yàlla ju mel, Yàlla juy feebar rek problème la, waxuma la Yàlla joo xam ne ay mbindeefam ci jëmmam ñoo koy aar ba du feebar. Kooku nan lay nekk Yàlla, sëñ bi? Wala mu ci xasidaam gi tudd Muharram Madxu Ahmad, lan la wax? Maxa allahu amradan naxatni bi jaahihi kama li siwa qalbi nafa allahu ahzana. Nee na Yàlla far na ay feebar yoo xam ne dañ maa jublu woon ci daraja Yonent bi alayhi salaam, comme ni mu faree ay njàqare wala sama xol. Naka la xel dina ko Yàlla joo xam ne ci jëmmam ay mbindeefam ñoo koy aar ci feebar ba du feebar, ak Yàlla jiy feebar ci jëmm? Barra ani albaaqi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi. Gannaaw moo sàkk Yàlla, Yàlla mbindeef la fa, maanaam suñu borom ci suñu borom azza ci mbindeefam yi la bokk, comme ni ngeen koy waxee. Yéen jaaxal ngeen ma. Fukkeeli question bi dafa lay daanele sunu quatrième épisode bi mooy naka la xel dina ko Yàlla joo xam ne daa am ruu, am yaram, te ay mbindeefam ñoo koy aar, ñoo koy aaral ruugam yaram mu doog a nekk ci jàmm. Sëñ Tuubaa nee na: salaatu rahimin lam yazal xayra rahmaani ala abdi baaxin saara ruuxi wa jusmaani. Waaw, suñu borom taala mooy albaaqi mi nga xam ne moo aar sama ruu, moo aar sama yaram. Loolu koy wax lu bari bari sax. Day ñaan suñu borom sax na Yàlla, bis bu ñu ma dencee, suñu borom nang ma sàmmal sama yaram. Waxfad liya jisma xaytu ruuxa faaraqani fi lqabri laa tubliyanhu dahra ya Allah wa kun nasiri anisi xiinama dafanu jismi fa sirtu waxidan xam ya Allah. Kon bayit bii moom mujj mooy salaatu rahimin lam yazal xayra rahmaani ala abdi baaxin saara ruuxi wa jusmaani. Yàlla joo xam ne ay mbindeefam ñoo koy aaral ak ruuxam. Yàlla ju am yaram rek problème la fi nii, waxuma la ak Yàlla joo xam ne ay mbindeefam ñoo koy aaral yaram we ruux. Juróomi question wax yoo xam ne maa ngi ko jukkee ci mbindum Sëñ Tuubaa, mu nekk ay question yu jëm ci kennal maan yii di wooyu seen bopp ay kennal maan, te nekkuñu ay kennal maan, ay nit lañ ñu raaxaloo ci yoon wi, te Sëñ Tuubaa seet na ci micc, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne yow Yàlla seedeel ni man duma mus, duma maslaak ak kuy bokkaay, duma maslaak moom. Ay bu leen ko Sëñ Tuubaa fekkoon, bu Sëñ Tuubaa jamono tamit ngeen xam. Walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lillazi karramal janba. Loolu ko Sëñ Tuubaa wax. Yàlla seedeel ma ni man mii amul benn bokkaalekat boo xam ne damay maslaa ak yow. Du mas, du ci maslaa sax, nee na du ci maslaa. Fukki question yooyu, fukki question yoo xam ne ba ma ko tàmbalee tey jii, juróomi question yi njëkk awma ci tontu, te la wóor na ma ni juróomi question yi ma indiwaat nii boo ko boolee yëpp du ma ci am benn tontu. Kon ñun li ñu tax a jóg rek Mooy sellal yi, mooy sellal ginnaaw bu ñu sellalee suñu yéene, di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñu sellal, mooy ngeen bàyyi caaxaan yi ngeen ne. Kenn daal maan yëpp nag yemuñ. Am na ñoo xam ne xëy na tur aw tur rek dañoo xamul tur la muy tekki moo leen ci, waaye nag yu ban yi newuñ ci. Bàyyi loo xel leen ni nag, maanaam am na ñu naan durusmaan, duñ ay durusmaan. Durusmaan yi ñoom ña nga sa yoon wax. Waaw, ndax boo waxee durusmaan da nga ci dugal ko ci bokkut, te it bëgguma ñi ci dugal ñu ci bokkut. Moo tax ñii faw ñu wutal leen aw tur bu bokkut ak kennal man, ndax xam na ñoo xam ne dañoo tuddee seen ay kennal man, te yu bon yi boo leen ko waxee ñoom dañuy tiit. Moo tax kenn tur bi moom si Ibra Faat faaw ñu changé ko, maanaam ñu xool lañ leen mën a tuddee, ndax ñi siñ bi cim. Yàlla na suñu borom bi tabaaraka wa taala gindi leen. Barakallahu fikum. Loolu mooy ñeent sunu quatrième jot, sunu ñeenteel jotaay ci di tolloog fukkeelu laaj.